Tina défense Farba Ngom day ña nga fippu ba maar day taali. Tribune yéen kaay naan maan ña ngay génney mbooti di yéen kaayub dee média bi naan maan tension ah ña ngay xam le ni Farba day fi mu ne bakkanam mi ngi ci xottu gerte, mort subite mën naa am ci moom à tout moment. Ñaabar ñaabari na nag daal di saisir procureur naan kaan yëral dossier Farba Ngom, xoolal maire bu Agnam bi dossier am, yër la nga xam ni moom la docteur yi bind laata lambaay di ñaaw gàcce di am. Maître Moussa Bocar Thiam ci Tribune yéen kaay ma nga naan appel ba nga xam ni moo dëgg tànk ci liberté ak Farba Ngom nan ko tàbbal géej, génnee Farba ci kaso bi mu daal di toog ci mbokkam ar nag lees dogal ci moom mooy dëgg. Yéen kaay bi naan man tension ah ma nga souligner nag inadaptation yu conditions actuelles yi, naan Farba fi mu ne mënul nekk ci les conditions, wóorul, baaxul ci moom. Pavillon spécial ba wute nag la l'hôpital te téye gii nga xam ne ña ngi ko téye Farba. Défense ba ci boppam ña nga xam ne ñoo koy layal ña nga naan nag urgence humanitaire absolue ca la maire bu Agnam nekk génnee kaso lu ko mooy gàcce boo moytul mën na ca am à tout moment. Babacar Ba, Forum du justiciable booba ci yéene kaay bi ne ñàpp président Diomaye akub nguuram naan leen nay leer. Baba bëggul lëndëmal, nay leer. Moom Babacar Ba naan leen tension, président Diomaye dama bëgg nga andi ay gindi, ndax boobaak léegi amul genn leeral goo xam ne officiellement mënees na ko làmb daj teg ca loxo. Mu jëm nag ci revenu pétrolier yi nga xam ne kenn tracé gu ko, kenn xamul bii dëgër naa kënkëng, bii fii la jaar, bee fee la fëlee, kenn xamu ca lenn, leerul. Te Babacar naan leen tension nay leer. Booba L'Enquête Quotidien naan man gaynde yi am nañu ndam, opposition ba ñaabar ñaabari dem ca palais présidentiel ba. Union nationale la wala sikundik sikundik ci wàllu politique? Yéen kaay bee sampub laaj. Ma nga naan opposition ba teewoon diggante devoir républicain la ñu nekkoon, wala it visibilité politique la ñu bëgg, wala it dañoo bañoon nguur gi ci boppam nguufaan ci ndam li nga xam ne ndamum Sénégal la xam. Président daal en tout cas invité na, ñu jàppee ko ni ab geste la boo xam ne day daal di boole sénégalais yépp, waaye tension et ab mbir la boo xam ne daf koo calculer ba maar day taali. Sikundik sikundik dina jommal la la jëli poñ fekk ci wetam. Fi mu ne coupe bi ci boppam état bi mën na cee communiquer nice balu tàkk sagar du xeeñ. Las naan maan coupe li ñëw na de, waaye coow la daal ma nga des diggante Sénégal ak Maroc. Médiation yoo xam ne dal la ñu bëgg fi mu ne ñu ngi koy xool diggante ñaari réew yi. Yéen kaay bi naan maan ab professeur boo xam ne dafa ni woon sénégalais yi ay jaam la ñu, dàq nañ ko. Te yéen kaay bi naan maan liw li liw li ngelaw li la geesu leen Cheikh Ahmed Tidiane Chérif mi nga xam ne moom la ñu bokk ñun diggante Maroc ak Sénégal. Subateel yéen kaay naan maan Cheikh bu Zawiya Tidiane ca Maroc ma ngay woote nag ñu daal di préserver fraternité bi nga xam ne moo am diggante Sénégal ak Maroc, naan leen dal ci diggante ñaari réew yi, li ñu am ci boppam bokk ko mënee su ko séddoo, kon dal mënu caa ñàkk, dal leen. Direct News naan dinañ dala, waaye tension yi amul benn leçon boo xam ne mën na bàyyeekoo ci Maroc ñëw ci réewum Sénégal. Dañuy dal ñu dal rek. Le Quotidien, Le Quotidien naan ak lu mën a am nañu woote dal, bu nu xamb taal bi te bu nu lakk daay gi. Jàmm daal boo ko wootee mu fekk si la, fitna it boo ko wootee mu fekk si la. Te fi mu ne daal jàmm la ñu daal di wootee. L'Observateur naan man réew mi xaalis manqué na fi, ma ne ko ma ñëw rek. Le Quotidien, Le Quotidien it naan kon ma ñëw rek, ndax balaa ngay woote xaalis woote jàmm. Nanu yor histoire Fès déggoo nga xam ne ña ngi ko tabax ci gëm-gëmuk Tijaaniya ka jiite njaboot ga Cheikh Tidiane di woote dal, naan tension ci discours yi nga xam ne dafa ànd ak violence baaxul cim réew. Libération yéeni kaay naan maan en tout cas affaire supporter sénégalais yi nga xam ne jàpp nañ leen ca Maroc am nag face cachée boo xam ne ma ngi ca attention, ndax nag la ñu nettali seenuk avocat mani la lëndëmal na xel yi lamber loo ko de, te dañ leen lankal seen liberté provisoire fayal looxu. Maître Patrick Kabou mi nga xam ne moo leen di layal ma nga naan dañu ne woon ñàpp ci génn grille, mouvement de foule nekk seen gannaaw, ragal nag ñu dëggaate leen ba leneen am ca. Moo tax nag ñu daal di tëb grille ba nu jéggee grille ba ña nga doon jéem a expliquer, waaye boobee la ab supporter jotee ab coup. Am na ab Algérien boo xam ne dañu koo présenté comme ab Sénégalais, boole nañ ko ca mbir ma jàpp. Waxtu wa mu doon jubilé ca stade ba lañ ko jàpp, moo ne day ma nga juddoo ca Paris. Union générale bu étudiant sénégalais yi nekk ca Maroc ña nga naan benn agression boo xam ne day ciblé étudiant sénégalais signalé wuñ ko. Yéen kaay bi naan maan faf sax professeur ba nga xam ne moo doon xas sénégalais yi di leen yekk keteme dàq nañ ko ci daara ju kawe ja mu nekkoon. Le Soleil yéen kaay naan maan sécurité routière la ñuy utal ay fem fim ne ci réew mi, ña nga ñaabar ñaabar yi nag di def mise en œuvre am. 100 boo jël 50 ca ñay faatoog ñay am gaañu gaañu lañ bëgg mu wàññeeku ci réew mi. Booba Tribune naan maan ministre de l'Intérieur dalal na autorité administrative yi fii ci Ndakaaru. L'Observateur naan leen tension, collectivité territoriale yi ñàkk na nan leen gestu communes yi nekk ci réewum Sénégal nag fi mu ne tension budgétaire bi ñoo ca gën a mitile. Docteur Abdoul Aziz Mbodj naan problème bu financement local yi dépassé na foo ko mën a xalaat, rawatina sax question transfert budgétaire giñ ko nar a tàbbil. Boobu Walf Quotidien naan maan fi mu ne daal Pastef ma nga ngéem bu takku ba dëgër di waajal élection yu mën a tëggaat ci mim réew. Tribune yéen kaay naan maan coowal soft care la tax na nag laaj mën a samp industrie sénégalaise yi nanu janoo ak guerru réseau yi fi mu ne mooy laaj bi. Ubbi nañ ci ab enquête parlementaire de, terewul daal ña ngay jori xeer soft care ba maar day taali rek. Le Peuple Quotidien naan man tension ah waxtu woowu Babaay dara def na l'enquête.
Enquête ci yoonu Nicaragua ga. Baabaa nga naan ay réseau la yoo xam ne ma nga ca yoon wa, xaalis bu bari dees na ko génnee ca yoon wa. Baabaa nga naan ay piège ma nga ca yoon wa, ma nga jaar El Paso, jaar nag ci dëbbinu migrant sénégalais yi nga xam ne lu ne la ñuy daj rek ngir dugg Nicaragua. Ma nga naan recruteur local ba dafay doon koo xam ne li ci ëpp ca quartier ba lay nekk, ñu am xel mu dal ci moom. Facilitateur bu diaspora ba, en général États-Unis lay nekk wala Amérique latine, mooy dalal xelu njaboot gi. Ma nga naan convoyeur ba mooy ki nga xam ne mooy gérer déplacement ya, mooy gérer bus ba, taxi ya, hôtel ya, poste frontière ya. Faussaire ga ak logisticien ga nag mooy ñi yor document ya, yor réservation ga, yor fausse preuve d'hébergement ya. Baabaa nga naan nii la mbir yi di tëddee. Ah, lee fa naan maan booba ay arme day saisir nañ leen ci chambre d'étudiant ci COUD. Grève bu 48 heures am ak bëccëg goo xam ne duñu fay ticket ci université Gaston Berger. L'Observateur naan maan kon ñu jublu ci tës si rek. Waa ji dañu koo libéré ci suba gi, ngoon gi mu fekki koo xam ne way laago la di ko jéem a violé, jàppaat nañu ko, tàbbalaat nañ ko kaso. Libération yéen kaay naan maan nga jàpp ñaar yi ca Yaraax. Am na maître coranique goo xam ne jàpp nañ ko fa, maltraitance yu mu doon def ci ay mineur lañu ko jàppee. Yéen kaay bi naan maan te sigi coorit waa ji dañu koo jàpp yóbbu ca cellule ba, mu woo policier ba ba mu wuyu ko, mu ne ko may ma ma tux benn joint. Sour soi naan maan xale bu jigéen bii day jaay boppam, waaja ñëw fay ko 6000 fanaan ak moom. Ba mu xëyee di dem jël périgu xale bu jigéen bi nga xam ne 60,000 lay jar, sàcc yóbbaale ak lu mën a mbokk yi. Ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm.